Jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba max ki ci kanamay daanu, waaye nag ki ci ginnaaw koy def te war a ba jëm na këng waxi mag jëm na ndeng taal yi te foofu ji la am. Mbokk yi, Olof day wax naan koo xamul na nga koy def nim la defa tax. Waaye sëñ maam Cheikh Ndiaye jëysun ni nga def réewu Sénégal, def ko doomi aadama yi, def ko population bi, rafet na nag réew mi bàyyi la xel te delloo la njukkal. Ñaari sunguf yi moderne yii nga xam ne buñ la ko joxee day mel ni ci pharmacie bi la jógee, ndax lépp li ci war ci wàllum paj moderniser nañ ko, rafetal ko, jekkal ko ba ci wàllum modernisation, ci wàllu àdduna. Tey boo jotee ci enveloppe bi, ku la ne saafara buy faj la moo ci ne doo ko gëm. Waaye mbokk yi, ma indil leen loo xam ne lu yes pekk la, lu kenn mës ta gis. Ñaari garab yi mbokk yi, xool leen ko bu baax, ñaari enveloppe yi. Bi may ngelaw seytaane ak rab, noo koy jëfandikoo? Képp koo xam ne ngelawu seytaane dalaa dugg jàpp sa bopp, fu timis xaajee sa bopp bi metti, sa ndigg yi di ruux, sa tànk yi jàmm, foo laal ci yaram bi muy metti, ba nga naan dañ maa sëf ak dañ maa lii dañ maa laa, fekk ngelawu seytaane la. Jëlal ma ngelawu seytaane bi, mooy enveloppe bi. Ñetti guddi laa la may, ñett: guddik altine, guddik talaata, guddik àllarba, wala déedéet guddi yooyu rëcc na la, guddik alxames, guddik àjjuma, guddik gaawo, nga tàggoog moom. Ñetti guddi yi ngay tegle, guddi gu jot balaa ngaa tëdd nga suuru. Barke sëñ Bamba, boo ko defee tàggoog moom. Moo gaaw, moo gaaw ci rab, moo ay ci seytaane. Enveloppe baa ngi nii mbokk yi, sëñ maam Cheikh Ndiaye jiisu la koy joxe. Numéro baa ngi noonu ci suuf, danañ ko affiché léegi ngeen teg ci seen bët. Waaye mbokk yi, li sonal doomi aadama yi gannaaw rab ak seytaane, réew mi ñu nekk, làmb ji benn mbër yooyatul, ku fi bëgg a tekki di nga lew ba tas. Ñu jàpp nit ñi liggéey, jàpp nit ñi catu, ngawti ngawtee doomi aadama yi ba ko waroon a am fukk mënatoo am benn. Sunguf sees ci gaaw bii baal bay war a sangu rek def ci siwo, boole ko xorom bu bari te sangoo. Bépp liggéey bu mu fekk ci sa yaram dana ko toj, bépp cat bu mu fekk ci sa yaram dana ko raxas ba mu set wecc. Bii mooy cat ak liggéey, sungufu cat ak liggéey baa ngi nii. Baal bay sangu rek, tàngal sa ndox ba mu tàng, copp ci sunguf si tuy, copp ab xorom ne ko tuy, daal di raayoo ci sa yaram, sangu ba set, génn dem si yoon. Ñetti fan boo ko sangoo, cat bu mu fekk ci sa yaram da koy bàcc ba mu set, liggéey bu mu fekk ci sa yaram dina ko raxas ba mu ne ngoy. Sëñ maam Cheikh Ndiaye jiisun amul nu sa fay. Lii nga def Sénégal nga ko defal, ndax réew mi toll na foo xam ne nit ñi sonn nanu. Koo seen muy dem stress sañ koy bëgg a rey ngir ay coono jàngoro yaram. Nit ñëpp a feebar, kenn wératul. Moo tax maytu nañ di xuloo ak di xeex, ndax koo dóor mu dee, ndax nit ñu wéradi. Nga dimbali population bi, dimbali sénégalais yi, ñëw indil leen lii nga leen indil. Ku seytaane jàpp dëmm rab noo xóor bët bu bon làmmiñ bu bon ak pexe noonu, boo suuroo jug dox say soxla. Ku nu catu baa ñu liggéey la bëgg a yàq sa àdduna, boo sangoo sa aajo faju. Jëy suñ yéex ngaa ñëw ci réew mi, Yàlla sa jàmm yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Chaîne YouTube Asrar. Chaîne YouTube Asrar.